Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne ni ñu bàyyi xel suñu seen vidéo mi Sénégal. Cheikh Anta la moo nekk ci kàddu gi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ni ñu ko defee à chaque fois. Tey nag ñu ñëwaat si seen beneen tuto comme ni ko defoon bii jàll rek, muy jëm si wàllum appel vidéo bi nga xam ne maanaam ñu bëri daanaka ñu ëpp seen bos dafa tëju. Waaye nag bi jàll def na si vidéo. Waaye bi nag di leen indil beneen boo xam ne maanaam appel vidéo yi ma ngi see def toll si trois téléphones, deux téléphones, trois téléphones, ba quatre, ba cinq, ba six mën naa nekk. Kon mu doon loo xam ne mën naa doon benn genre benn plateau boo xam ne ku nekk day toog sa kër, ngeen def plateau bi, ku nekk utiliser téléphone mu jaar si vMix direct bi di jàll. Kon loolu mën naa nekk. Léegi loolu lañu wan leen ni ñu koy defee. Comme boo bëggee utiliser ñaari téléphone ba ñetti téléphone ba ñeenti téléphone, instant ñaari téléphone laa yor, moom laa leen wan nii ni ñu koy defee. Kon dañuy dem directement wan leen ni ñu koy defee, comme muy appel vidéo bi nga xam ne muy call bi, appel vidéo bi nga xam ne moo ngi utilisé, boo xam moo xam émission ngay def wala nga def émission, koo xam ne ko bëgg a invité, amu jur ñëw ngeen mu jaar si par téléphone, mu toog këram mën a def émission bi, wala benn saaru loo xam ne benn kii booy def reportage boo xam ne ma ngi ko def à distance, wala benn kii maanaam comme élection yi nga bëgg a def si bureau yi, ku nekk am cinq correspondants, ku nekk utiliser téléphone am, micro am, ñu mën a jaar si kii bi. Loolu mën naa nekk. Loolu nag bu ñu fekkee dañu ñëw si appel vidéo bi, comme ni nga ko xamee rek, appel call bi. Léegi bu ñu kii ubbee kii bi, xaaral ñu kii WhatsApp bi. Léegi bu ñu ubbee WhatsApp bi, léegi dañuy fi ubbee appel vidéo bi, léegi dañuy créer fii nii. Waaw, ñu appel vidéo bi dañuy créer comme ni ko waxee, ni ko xamee woon rek. Fii lañuy maa lien bi lañ copier, mais bu neex ñu copier si numéro bi, c'est possible. Waaw nag, waaw, léegi li gën a yomb basique, léegi yow ki ngay envoyé, da nga koy envoyé numéro bi nga xam ne lien bi moo gën a gaaw, moo xam moom day clique, bu cliquer lien automatiquement day dugg. Léegi bu defee bu ma copier fii lien bi, damay dem ci sama WhatsApp, ma envoyé ko ki ma xam ne moo laa bëgg a def, moo laa bëgg a invité. Dama koy kii nii, ma collé ko fii nii, exemple nii. Exemple. Léegi su ma collé fii lien bi, ma envoyé ko ki ko bëgg a envoyé. Léegi su bu ko envoyé nii, kii bi dem na. Léegi ma après man damay répondre kii bi. Après léegi su ma defee nii, dama ñëw si vMix bi, ma def OK. Léegi su ma defee OK, damay demaat si sa ci la envoyé, xam ne dinaa def capture ci après téléphone bi, mu wan leen maanaam après nag bu demee boo cliquer lien bi rek, automatiquement moom day kii, c'est recharge. Léegi nag dina am kii bu mu indi, dinaa ko capturer, wan leen ko. Ndax foofu moom leen doo nga dugal foofu moom sa tur doo ngay dugal. Boo nee dugal sa tur, boo nee nga xam loo moo dugal daal. Léegi nag soo ko dugalee, day signalé fii nii, wan ne ah, léegi numéro bi, boo xool numéro bi mooy mot de passe bi. Léegi nag yow su dugal sama tur, automatiquement day détecté ne maanaam bu dugalee ma day détecté ne am na diw tudd diw moom moo dugg nii. Comme exemple su ma defoon nii, bind Cheikh Anta, exemple su ma defoon Cheikh Anta, léegi damay def soigne sondre kii bi, cool bi. Su ma sondree, damay patienté. Léegi yow boo xoolee ñëw na, yaa ngi gis ko, sama premier caméra bi ñëw na, ñëw na am question bi. Léegi après dañuy jëlaat, dañuy ñëwaat, maanaam li opération bi ñu defoon sànq nii moom la ñuy defaat. Léegi dañuy defaat, ñëwaat ci ajouter une entrée bi. Léegi ñëwaat ci appel bi, ñëwaat ci kii bi, appel vidéo bi, ñëwaat copier waat lien bi, ñëwaat defaat ci WhatsApp, envoyé fi ñu ko war a envoyé. Suma yàlla nga envoyé, suma yàlla, ndax téléphone noonu laa yor, ma def ko nii, def OK. Léegi nag patienté, demaat ci WhatsApp bi, ci wifi bi. Su ma demee ci wifi rek, ma def OK.
Su ma defee ok, wan na am na beneen kii buy bëgg a dugg. Léegi man damay ubbi sama téléphone yaay bi nii, def ñëw si WhatsApp bi, ñu douze. Léegi ma ñëw répondre après, ma ñëw répondre lien bi ma envoyé moo nekk nii. Ma jël ko, su ma cliquer nii, mais patienté mu dugg. Léegi après su ñëwee damay bind tur yi, ndax ana fu mu la demande nga bind nom bi. Xam naa après su ma capturé di ngeen ko gis. Maa ngeen baal ba xam ko connexion xaw naa yéex de, connexion bi daa xaw a néew doole, mu lu xaw a ralentir nii. Ko bi sa mënut a fexe ba dugg, connexion bi xaw a naqari. Yaa ngi fi vidéo bi rek fee wala maanaam li leen bëgg a xamal, maanaam mooy muy nombre téléphone yoo bëgg a def, man ko see def. Loolu moo tax ñu kii tant que image bi kon problème connexion na nga ko ñëw, waaye mi ngi détecté son baa ngi ñëw nii, waaye image bi ñëwagul ndax benn caméra baa ngi nii ba bay yaa ngi mi ngi soog a ñëw, yaa ngi gis mi ngi soog a ñëw, dafa am ay jafe-jafe problème connexion bi. Léegi nag ñu tey ñëw nii, boo xoolee beneen image bi ñëw na, yaa ngi gis. Maanaam fii la ñu vidéo bi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci topp xam ne yéen koy topp la Cheikh Anta la mu ne si kàddu gi. Am na jégalu baax a baax, connexion bi xaw a sant ndaw. Kon foofu la ñuy yéen vidéo bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Cheikh Anta mu ne jërë ngeen jëf.